Ñu xool kenn ñu ne kenn mënu koo gës ak bët, ñu seen appareil yu mag daal koy xool, daal ne feeñ na, daal di woor. Loolu moom kon wàlle na ci réewi lislaam yëpp sax. Waaye ni ma waxoon rek, ab gis-gis fiq la boo xam ne day wane ne daal mënees naa muwaakabat maal ASR, ànd ak jamono ngir jëfandikoo ay jumtukaayam topp lislaam. Loolu am nañu ko jàpp, ab gis-gis la. Waaye bu dee waa fii moom, li ñu jàpp suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi rek moom la ñuy wax, mën koo gis ak bët kese. Li ru'yatihi daanaka waa fii loolu la ñuy wax. Waaw, foofu sax sëñ Bousso bi foofu sax fi ne nii ci misaal, fi ne ci misaal sax Turki googu fi ne am na at moo xam ne dañoo njëkk a gis weer wi waa Arabie Saoudite, ndax calcul boobu ñuy topp mu teel a judd fan ñu njëkk koo gis. Nga xam ne maa ngi fàttali ko boobu Turki moo njëkk a woori Arabie Saoudite. Foofu sax li ma fi bëgg a leeral, léeg-léeg da ngay dem ba tabaski jot, ñun waa fii, waa Arabie Saoudite di def yow mu Arafata, ne ñoom ña ngi koy def, fekk ñun ñoo ngi ci juróom-ñetteelu bis bi mu yow mu tarwiya. Léegi nag da ngay gis fii ñu bari naan waaw, dañoo war a woor tey, suba la tabaski, ndax waa Màkka ña ngay def Arafata, ñoom suba la seen tabaski, di ci indi yeneen masala yoo xam ne bokku ci. Fi ne xool Turki googu moo njëkk a gis tey weer wi Arabie Saoudite ci Korité, xoolal bu ko njëkkoon a gis ci léegi tabaski, su boobaa fi ne moom fukkeelu fanam mooy doon yow mu Arafata ca Arabie Saoudite, ndax mooy juróom-ñeenteel ba. Fi ne su boobaa waa Turki duñ ko woor, ndax su boobaa araam na bis boobu ñu woor ko. Li lay xamal ne lenn rek mooy solution bi, mooy li waa Sénégal di wax ne bis bi wóorloo wuñu yow mu Arafata, ñu ngi ñu woorloo bisub juróom-ñeent ci Sil Hijja. Kon Turki faaw dañoo war a woor seen juróom-ñeenteelu fan rek mu doon yow mu tarwiya ci Arabie Saoudite. Loolu rek fi ne atte bu leer la, yow sax suñ yaa ma ko fàttali, ndax dafa am ak ko laaj bu dafa am ak alaaka loolu laaj bi macha Allah. Kon loolu it lu mat di bàyyi xel la. Arabie Saoudite fi mu nekk ci àddina bi sax taxut Yàlla may ko muy mën a njëkk a gis weer wi, Yàlla bindewu ko noonu. Te fu alxaramaani asharifaani fu ñu nekk, loolu jotiwut ak dara njëkk a gis weer wi. Fi ne nii ñun gisuñ weer wi, ñoom gisuñ ko. Te Amérique am nañu ko gis. Man am na ko ma woo, ko ma xam ci Amérique, mu ne ma gis na ko, te lu yenu maanaa la, ndax weer wi bi mu juddu waxtu yi mën a am ñi gis ko ak bët amut fii, waaye comme Amérique ñoo leen raw, dafa am 23 waxtu. Am na suñ mbokk ku ñuy wax suñ Mortala Ndiaye ci Amérique, wilaay bi mu dëkk xam naa ko, waxoon na ma ko, nee na ma moom ñoom gis nañ ko fi ne mën nañ koo gis. Mu ko kon loolu day wane rek ne wahdatul mataalih waxtilaafuha lu mën a nekk la, dañ ko war a bàyyi xel.